Perfect Man, parfum wu góor dëgg la, ba noppi it nga féex ci sa bopp. Gamme bi di Perfect Man mi ngi bàyyeekoo ci lu ñu génnee ci menthol, dalay indil fraîcheur, dolli la tonus ci sa yaram. Perfect Man, góor ñi yëngatu dëgg-dëgg, moom moo leen di gunge. Ku leen ko indil, Uniparco Cosmétique.
Jërëjëf Aliou Ba, l'homme passe partout. Jërëjëf Yacine Digital. Nuyu naa auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM yëpp yëpp yëpp. Yéen a ngi seen journal des faits divers. Xalaas ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bégg sama waa ji, di la ziar bu baax a baax, di ziar l'homme fort de Ngabou, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yal na Yàlla def ci jàmm ci nit ñi, def ko ci biir kër yi, def ko ci réew mi, def ko ci Sénégalais yi ne bitim réew.
Amiin.
Waaw.
Amiin, loolu am na solo.
Waaw, ñun ñëpp ñu amiin.
Ñaan gi foor na, am na solo.
Waaw.
Yow moom nitu jàmm nga moom.
Waaw, jàmm rek.
Ndiaye, ñu ngi lay ziare, moom ci jàmm nga ne.
Waaw.
Waaw, jàmm rek nga ne.
Waaw kese.
Yal na sa jàmm yàgg.
Amiin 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 amiin.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar. Maa ngi nuyu Ndoye Bane. Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Bane, tey dafa mel ni da ngaa indi ay xalaas.
Waaw, benn xalaas la boo xam ne Ndiaye.
Bane, xalaas yàgg naa am ci réew mi, waaye bii xalaas
Waaw, tey nag Ndiaye, dama bëgg ñu doon dawal ñu droite oto yi.
Ñi yoroon ay kaasu verre ñu teg ko.
Ñu toog ñu déglu histoire bii nga xam ni.
Ma ko man defi ne dama tiit.
Doy na waar.
Ndiaye, ñi taxawoon il faut ñu toog ah.
Ñu toogoon.
Ah, buñ mënee, bu fekkee fi ñu toog daa nooy, mën nañ gën a toog. Mais bu dee kiiwul nañ allongé rek.
Te yokk rajo bi. Bu baax a baax Ndiaye. Mu ñuy soxna si, benn xale bu jigéen la boo xam ni dafa juddu rek gis papa ak yaay. Gis ñii xee, ñii ñuul, waa kër mi ñii ñuul, moom mu xees. Mu màgg gis ñii di jàngi privé, moom muy jàngi public, comprendre dem États-Unis jot ñu wutal ñee passeport, moom muy de bokk ca ñañ war a wutal passeport pour ñu dem, moom ñu mel ni ko koy xaw a seppi ba benn policier ko woo ci pet, am fu mu ko jaarale ba mu am passeport normal. Ba tukki jot te ñëpp tukki tukkee ndoo. Ba ñu yeggee, ñam bokkal kër, ñam jàpp ni ñoo bokk ndey ak baay ak ñoom seen xotti kiyam green card am. Am na lu xew. Lan moo xew? Déglu ndaw si première partie.
Bon, man Sénégal laa juddoo, Dakar en 1982, hôpital Abass Ndao. Ma màgg nekk ci famille bu baax, wax dëgg Yàlla, ma bëgg sama famille torop. Màgg gis différence bu bëri, ñëpp man ma xees, ñëpp ñuul. Je me suis toujours demandé pourquoi, pourquoi. Ndax nga bokk ci famille boo xam ne vraiment dañoo riche. Sama papa def na ambassade États-Unis presque plus de 30 ans. Sama yaay nekk commerçante. Foo xalaat ci Sénégal am na fa ay cantine. Nekk famille bu aisée, ñëpp di dugg école privée. Man ma commencé école publique. Su ñuy amee fukki yére, fukki dàll, ma am benn. Dóor bi, saaga bi, wax ju ñaaw gi, wax ju bon gi, ah lu mënti mel, dundal nañ ma. Ma ciy sant Yàlla, di leen ko sant, di leen ko gërëmee. Tey su ma dëgëree tey doon jigéen ji ma doon, ñoom ñoo tax. Ba ma feebaree tamit faj nañ ma. Loolu lépp ma ciy sant Yàlla. Ñu dem ba ma am 15 ans, may jàngee Lamine Gueye. Kundooy di wax lu tax ñëpp nekk privé, man après dugal nañ ma privé Simon Fall Rebeuss, am certificat. Ma yaay di complain, waaw léegi xam naa il faut ñu dugal ko privé, privé dafa cher. Ma ne ko yaay, ñëpp a ngi privé. Simon Fall bi ma nekk, su ma fi génnee tamit amul problème. Man kuy am entrée en sixième laa. Ma ñafe doon deuxième sama centre, am entrée en sixième, dem Lamine Gueye. Vanvo laa nekk, ex Vanvo, foofu laa amee BFM 98. Hillary Clinton defe naa Sénégal 96 ama 97 la fa ñëw. Sama papa moo daan jëli diplomate yi, ku ñëw moo la daan jëli aéroport. Moom il était juste après le chargé d'affaires. Waxtaan ak Hillary ne ko dama bëgg sama famille ñëw foofu yooyu, ñu may ñu kayit. Sama yaay ne dee famille bi ñëppay dem États-Unis, Umu du dem. Sama papa ne ko juróomi doom laa déclaré ambassade, du ñu accepter ñii di dem, kii du dem, mënu tub, ñoom mënuñoo comprendre loolu, il faut mu dem. Passeport ñu bloqué ma si. Ñun ñëpp dem déposer passeport boobu. Sama benn sœur bi moo ngi États-Unis ba pare, ñëpp seen passeport génn, sama bos génnul. Benn policier jox ma benn feuille sama loxo ne ma demal police bu Parcelles, bu ko kenn yëg, boole naa la ak diw. Kooku ma koy remercier, xamatuma turam. Ma dem am passeport, ñëw rek tegal leen passeport. Ñu ñëw États-Unis. Keroog ma duggee États-Unis laa gëj a gis sama green card. Dañ ko xotti sànni, génne ma ci biti. Ma génn sëy à l'âge de 17 ans.
Toogaan nañu Sénégal quelque temps ba ma am BFEM, dañoo dugg jël green card bi, génnaat demaat Sénégal ba am BFEM. Sama beneen mag bi def bac, ñu doog a dellu. Loolu ma dund ko, am jëkkër, di togg, di jaay, di lett, liggéey usine avec des faux papiers. Lu ne ma def ko ba Yàlla dimbale ma, ma daje kenn koo xam ne daf ma defal carte d'identité américaine, benn américaine defal ma ID, ma fay ko 150 dollars. ID boobu laa jël dem wut sama social sécurité, fekk amoon naa sax numéro, ñu jox ma carte bi. Ma jël sama avocat dem immigration, ñu doog ma génneel samay papier, parce que dañ ne woon il fallait ma indi papier wala passeport sénégalais, te aw moon benn kayit ak man. Boo naa sama famille, laaj naa leen sama kayit plusieurs fois, dañ may daw daw loo, danañ la ko posté, mënuñu la ko posté, kaay jël si ko. Soo ñëwee ñu ne la danañ la ko posté waatal, da nga def 8 heures de route pour dem jëli ko quand même. Ma am sama nationalité américaine, parce que ma demee am immigration, dañ ma ne non, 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 def nga 6 ans si dëkk bi, mosoo commettre benn crime, yow depuis après 5 ans mën nga am sa nationalité, kon duñ la jox green card, defal application nationalité. Ba njëkk ko am sama famille nag, di ko sant Yàlla bu baax. Ndoye Bane, je l'ai connu en 2008, décembre 2008, fekk ci Seneweb bi laa ko doon déglu, ma naan ko dama bëgg Kouthia, dama bëgg Kouthia sama xol, Kouthia daf muy ritanloo. Mu benn jour mu invité ma, moom ak Kouthia, Brioche Dorée bi nekk, je crois, Grand Yoff. Mais boobu mosuma wax Ndoye Bane la moo ma indi Sénégal, sama yaay laa doon seet. Te lu tax ma ñëwoon Sénégal, sama yaay bi ma yar, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, gaañu na février bii passé. Man maa indi woon corps bi Sénégal, ñoo ngi ko suul le 2 mars. Sœuram, grande sœuram mooy liggéey Abass Ndaw. Kooku moo ma woo téléphone ne ma xam naa kuy sa yaay, xam naa fu sa yaay nekk. Ma ne ko wax ma kuy sama yaay, parce que ñoom déjà waxoon nañ ma ba ñu ma génnee que ne juruñu ma. Mu ne ma du la yombee noonu, dama yónnee xaalis chaque mois, dama toppatoo, bés bu sama xol seddee si yow danaa la wax kuy sa yaay.
Xam naa su ma ko fi yemale woon, réew mi yëpp dañ may porter ndoo plainte.
Non, non, duñ yegg foofu. On a lay porter plainte kay, day fekk Bu dee di nga génn studio bi kay, ci lañ lay porter
day fekk ñu yegg fa.
Non, non, yëpp dina ko ci fekk. Kay quarantaine. Liñ def sa waa ji lañ lay def. Liñ def sa waa ji lañ lay def.
Loolu moo tax ma war a fekke lii. Lu tax li war ma fekk studio bi. Aliou Ba.
Ndiaye.
Bu xëyatee dama jox kaasu café waaye.
Non, benn neel gars yi ñeen naan ndox. May fàttali nag ndaw si nga xam ne moom la cité. Démb ba léegi ñu ngi wut numéro am, amuñu ko. Am na numéro doomam. Woo na.
Fi mu ne yi ngay wax yëpp dégg.
Waa ci dama bëgg rek Non, dañ bëgg rek nit ñi xam ne Xam waaw, dañ bëgg xam ne rek comme niñ ko bëggee chaque jour ñuy équilibré.
yëpp remplissage antenne la. femme bi la ñuy xaar.
Woo wut nañ numéro femme bi, amuñu ko. Fexe nañ ba am numéro doomam, yónnee nañ ko éléments yi ci suba, woo nañ doom ji, expliqué ko histoire bii nii, parce que ñoom xam nañ ci dara. Woo naa femme bi nga xam ne moo defe na moo jiite sage femme yi ci Sénégal, ni ko dama bëgg nga rechercher ma numéro ki ñuy wax Marème Jaki Diayité. Marème Diayité ak ki xale bi aw xale bi di wax yaay, ay mag ak rakk lañu. Déglu li ci
ba ak kay.
Léegi elle a retraité, du moins Abass Ndao la retraité. Kooku nag mook sama yaay ki may wax yaay te ba àddinay tukki, ah man Rama Diakité mooy sama yaay, Alfousseyni Diallo mooy sama baay. Loolu dara du ko changer ci kaw suuf. Amour bi ma am pour ñoom is really genuine, mais vraiment, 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 je les aime avec tout mon cœur. Samay frères, samay sœurs, ça m'a fait mal pendant 20 ans. Xam nga léegi ni juruñu la, on n'a plus rien à se dire, mais dara rek moo ma metti, kenn nangu ma wax kuy sama papa, kuy sama yaay. Sama papa mu ngi Dakar, nee na da koy duggaale biir bàmmeelam, waaye du ko mës a wax. Sama yaay gaañu na 19 ans États-Unis, ci lalu hôpital la tëdd, waxatul. Su ma ko tiimee day jooy rek. Ba ni ko Yàlla jëlee, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, yàlla na suuf sedd ci kawam. Mère boobu nag mu ngi dund, sama magu yaay la, mu ngi dund. Ñoom ñépp nee nañu hôpital Repos Mandela laa juddoo. Sage-femme boobu lañ ma jox muy sama magu yaay. Kooku moo ñëw nag joxewaat ma ci famille bi. Après nag sama tante yépp ku ci nekk ne man lañ la joxoon, maa la njëkk a nàmpal biberon, maa la jëndaloon lii, maa la defal lii, yow man nga war a jàppee ni sa yaay. Après maa la jox sama sœur. Mère boobu nag ba ma demee seeti ko. Ne duma la wax dara. Doomam ne ko yaay kii dafa mel ni dafa yenu fardeau bu diis, waroo leen ko woon mës a wax que ni juróo leen ko, wax ko wala man lu ma si xam danaa wax.
Mu ne ma man yóbbuwaan ma màkk warulaa jomb, tabax kër dugal ma si warulaa jomb, danga maa war a toppatoo parce que man maay sa ndey. Sa ndey bi la jur dafa taw toog buntu Abass Ndaw, ma fekk ko mu lay xoj di la dugal ci rigolu mbedd yi. Loolu nu ko nit mënee wax nit, nu ko doomu aadama mënee wax moroomu doomu aadamaam, même su doon dëgg la. Boobu ba tey nag aw ma jàmm. Lu ma tax a jug tey mooy sam papa 2009, 2008 ba 2009 waxul ak man, ndax mère boobu dama génn mu ne dama ñëw poñe ko di ko laaj sama yaay. Sam papa nag ci la ma ne bés bu ma déggatee ngay laajte naa la bàyyi àddina ak àllaaxira. Sama famille pap ñépp nee nañu sama yaay bi gaañu moo ma jur indi ma ci famille bi. Waxaatu si sam papa moom nanguwumaa leeralal. Sama sœur nag nangu na def test ADN ak man. Mais daal version bi ma gën a dégg te lu tolloo 10 nit wax ko ci famille bi mooy sama yaay elle était étudiante Mauritanie, jóge Mauritanie nekk étudiante Cheikh université Cheikh Anta Diop. Mu ñëw am doom Sénégal, mu ne bu delloo dañ koy rey rey ma. Kenn ci ñoom nee na sama vrai papa ambassade Mauritanie la doon liggéey. Mais sëñ bi man dañ maa jox 10 version ak juróom, man xamatuma kan mooy wax dëgg. Li ma xam mooy sàkkuma sama bopp, suñu borom moo ma sàkk. J'ai pas demandé à naître, même si bu dee ñi ma yar ñoo ma jur naa xam rek, parce que tamit jur naa ay doom. Sama taaw elle aura bientôt 20 ans, te ñaan naa Yàlla balaa may muur sama doom muy sëyi ma xam man maay kan. Je veux juste connaître mon identité. Même bu dee ndey ji ma jur daf may bañ, même bu dee baay bi ma jur daf may bañ, je serait possible de tourner la page. Mais fu mu ne nii diis na lool ci man, te su ma la nee ça me dérange pas mentalement, damay fen. Am na lu manqué ci man. Am naa borom kër bu baax, jàng naa, am naa ay diplôme, am naa liggéey bu baax, macha Allah, jullit laa, ma ciy sant Yàlla. Am naa njaboot, am doom yoo xam ne macha Allah, Yàlla bu leen ca dugg. Am naa santé, maa ngi sant Yàlla. Te xëy na nit mënoo mëtal lépp, mënoo am lépp ci kaw suuf, waaye lii dafa di loo xam ne c'est important ci sama existence. Il faut ma xam man maay kan.
Ma ne ko li nit war a sant Yàlla ak bari.
Kon ba léegi xamagul mooy kan.
Ba léegi xamagul mooy kan. Ci déglu ñu xam mooy kan.
Dóor, xas, saaga, caga, sàcc, lu ma nit mës a teg sama der bi rek daawuma vraiment dina ma metti, mais duma doon naan lii duma affecté, daf may yokk jom, day tax ma dëgër. Te xale boo ko yoree li nga koy wax danga ko war a seetaat bu baax, ndax ku jël fowukaayu magam wala lamu magam wala jaaro magam nga léebal ko foofu ne sàcc la. Ku jàngi ba ville war a dellu ba Yoof, 30 minutes nga ko may pour mu ñibbisi. Soo agsi woo ci 30 minutes bi nga demoon cagatu ji. Bi sama objectif bi ma nekk jànk moo doon bés bu ma amee jëkkër nañu fekk ndaw si man. Loolu moo doon setal sama der. Fuñ ma sédd ci gaalu xaj buñ ma fa mës a gis. Dama bëggoon a am jom ci sama àddina, ma amoon jom nag, bëggoon a réussir torop. Musuma keer, musuma toppatoo, aw ma lal, aw ma néeg, wala defaluñ ma anniversaire. Non non, xooluma woon benn yoon la ñeneen ñi amoon. Bien que ça me faisait mal, man sama satisfaction ak sama bonheur moo nekkoon ci sama jàng. Balaa ma doon kontaan rek ma am note yu baax. Te ba tey jii bi ma màggee, balaa ma am lu ma neex ci sama liggéey laa koy am. Ñu bari nag peut-être danañ ne oh dafa ungrateful, dafa selfish. Comme niñ may wax rek, ku fàttaliku lu bon baaxoo, ni danga war a fàttaliku lu baax. Mais bu fekkee ne sa àddina bi li ci li la si metti moo ëpp nag, su fekkee ne si naqar nga juddoo, màggee si naqar, ñu mooñaale la si naqar nag, mais am na fu mbir di tollu, il faut nga wax ko ñu mën la ko saafaraal. Te defe naa biir néeg gi ma leen doon woo, soo leen ma fa tontu woon tey du àgg ci mbedd mi. Te 22 ans, c'est suffisamment pour am réponse ci benn question bu ma leen posé rek: man may kan? J'avais 16 ans bi ma découvrir loolu. États-Unis, bonheur la pour ñu bari, c'est un rêve pour beaucoup, mais pour moi c'était un nightmare, c'était cauchemar la woon, c'était un cauchemar. Muy commencement lu metti ci sama dund, lu metti trop ci sama xol, ma koy muñ 22 ans. Ñi naan ma Fàttalikul lu baax, fàtteel, bul gëstu, bul laajte yow yaay kan. Ñooñu lu mu néew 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 néew, bu dee benn waajur xam ngeen ko. Man ñi ma gëmloo woon ne ma sama yaay dee na sax, ñooñu sax moo tane woon. Ndax ba tey jii ñu bari buñ ko déggee, surtout ci fi ma dëkk, dana leen jaaxal, ndax pour ñoom man ku ma xam ne sama yaay gaañu na yàgg na, sama yaay moo ma yar, sama beneen yaay moo ma yar. Loolu laa mës a jàpp. Képp ku ma mës a wax lu tax nga xees, loolu laay wax. Man mii ñu war a wax, waxoo leen ma. Ku ci nekk da nga jël sa ay doom wax leen, ba ñu am fitu di jàkkaarloo ak man di ma wax doomu caga bi. Dara rek lañ ma xamal: sëy naa, tas naa, seyaat naa, jeex na. Kenn du ne fekk naa ko muy def lu bon. Doom nag nawle la, te dama am ay doom, te sama doom moo bëgg xam man maay kan. Kon umu miñ doon téye di ko tëjloo gémmiñam ay at ci ginnaaw, naan ko boo laajtee naa la bàyyi àddina ak àllaaxira, umu boobu taxawul tey, beneen umu moo taxaw. Mu neex mu naqari, dëgg bi day génn, incha Allahu rabbi.
Njaay, yéen yi jeexul de. Ndaw si li ko metti mooy li ko wër ñëpp, li ko wër lépp xam nañu histoire am, mais moom moo xamul. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom la xaw a maaseel ci famille bi dañ ko koy xase des fois.
Wax na ko sax kay.
Déglu Njaay.
Man nag commencé naa ba pare samay démarche, amatul kenn ku ma mën a téye. Yamul fii rek ci xalaas ba gouvernement Mauritanie ñu ngi si Abass Ndao gi ma juddoo, incha Allah ñoo ngi dox ay démarche. Jël naa sama avocat te registre bi moom, incha Allahu rabbi, dinañ ci jot. Yow nag Tata Marème, yow yaa retraité Abass Ndao, yow nee nga ci say loxo laa jaar. Mën nga ko gaawal, mën nga ko yombal, waaye sans sa ndimbal tamit li ñu bëgg, c'est pas impossible. Déedéet, dana yéex de, mais c'est pas impossible. Man nag duma nangu mukk may chantage. Man musuma laaj ci sama ndey, dama foogoon ne dee na. Yaa ko indi ci sama xel, yaa commencé di ma ko wax, te yaa ne ma xam naa sa yaay, kaay ma wax la. Ma laaj la, nga ne ma carrément du yombee noonu. Say mots laa lay répéter de, say propre mots, duma ko fàtte ba keroog may sàngoo suuf. Du yombee noonu, di ma toppatoo, di ma defal lépp, di ma yónnee xaalis, wutal ma fu ma nekk, yóbbu wu ma màkk sax warulaa jomb, te dem nga màkk ba ñëw. Nga ne su ma ko defee sa xol bu seddee di ma wax kuy sama yaay. Ok, ma dagg bi ñëw ba Sénégal jàkkaarloog yow. Amoo looy def lu dul naa ma dañ la doon xoj, di la rey, di la dugal ci rigol yi. Man maay sa yaay, maa la jëndaloon biberon, yow man nga war a toppatoo. Tourné waat mbir mi, delluwaat ci chantage bi. Ma génn sa kër, waxuma kenn de, waxuma sama papa, waxuma sama yaay, waxuma kenn, ndax maa ngi lay sàng sutura. Nga yëkkati sa téléphone wax famille bi yépp que ne dama ñëw di la poñe, di la clamer, di la laaj sa yaay. Waxoo leen lan nga def ba ma ñëw Sénégal bi. Muy lu ma metti nag, lu ma téye sama xol. Looloo waral man su ma ñëwee Sénégal, yow duma bëgg di la gis. Ma wax la ko tey parce que danga may fàttali loolu. Mu metti ma lool ba sama pap ne su ma gëstoo tee ci lu jëm ci lii dana ma bàyyi àddina ak àllaaxira. Tey nag may jël risque bu rëy parce que dama am benn vide sama biir xol, vide boo xam ne yéen ñëpp mënoo leen ko fil, te amatul luñ fiy nëpp nëppal ah luñ fiy nëbb, parce que ba ngeen xamee ne c'était un secret, un, waruma ko woon a yëg, deux, waroo leen ko woon wax seeni doom ba ku ci nekk di am fit. Ñenn ñi bokk, du ñëpp, ñii di ma ko tuddal, ñi naa ma sama yaay moo tax nga am ay doom, sama yaay moo tax nga doon dara, yow il faut nga xam ko. Baat yoo xam ne vraiment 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 man je peux pas oublier. Dem nañ ba sama yaay bi mu gaañoo, ki ma yar, ba bi ñuy dem ci levée du corps ci oto bi, sama cousine ak may gaaruwaale, sa sœur a ngi ci oto bi, sa frère a ngi ci oto bi, ñoom ñëpp ñu dëgg ci seen tànk noppi, te ñi ci oto bi ñëpp jàmbur ak mbokk ñi ñëpp ko dégg seen nopp. Sama dëju yaay dem nañ ba di ma saaga man, te bu ñu amee fit bi rek lañ leen wax a tax, ndax suñu ma jàppee woon comme mbokk, suñu seetoon ne sama ndey laa suul jour boobu, kon naqar giñ ma teg bés boobu duñ ma ko teg. Heureusement nag bi téléphone amee ma xam sama bopp, ndax nit di nga nekk di wax fekk teg nañ la speaker, ba tax na ku ci nekk sa position ci jour boobu rek man xam naa ko. Man Oumou Diallo, li koy faj rek mooy sama yaay na génn. Yow mi ne nag xamoon nga ba di ma chantage, yow laay waxal. Man may kan, kuy sama yaay.
Mi ngi noonu te jeexagul. Soo gisee ñu yemale ko fii Ndiaye, dañuy interpeller sage femme boobu nga xam ne moo retraité. Xam naa ni mat nañu yaay sax, ñu koy ubbil sunu bunt. Parce que jéem nañu wut numéro am, amuñu ko. Dem nañ ba woo présidente defe naa des sages femmes ki ma xam ne moom la, xam naa ko, yéen a ngi dégg may wax ak moom ce matin. Pour que mun lijjantul ñu contact am. Numéro doomam bu góor lañu am, yónnee nañ ci éléments yi démb ba pare, woo ko, wax xamal ko lii pour que rek pour mën a am rek am version. Mais sage femme boobu dong moo yor clé bi.
Am na numéro bi de.
Moo yor clé bi.
L'homme passe partout am na numéro bi de.
Voilà, non, amu.
Ah, ñu joxe 77, ah ok.
Sans su waaw. Histoire bi nag ñàkkul ni am na ñu ci xam dara. Képp ku ci xam dara nag ñu contacter 150 17 17. Ndaxte xale bu jigéen bii soxla na loolu.
Mais kii du xale bu jigéen ku am doom bu am 20 ans kay nekkatoo xale.
Waaw, soxla na loolu. Soxla na kuy xam kuy papaam.
Femme bi.
Soxla ko la xam kuy yaayam ak lan mooy histoire am.
D'accord.
Li mu wax nag jeexagul.
Comme jeexagul, nañu bàyyi rek bu amee lu ci yokk. Ñu yeggali ko Ndiaye.
Ba suba ak jàmm.
Ayca.